Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi leen di ziar tey ci samedi di 16 di weerum janvier atum 2021. Ñu nekk fii ci kër clinique le khalife général des Guinéens, di le roi médecine traditionnelle, di Alaaji Thierno Moule Sow, fas yéene indi leen seen émission grand reportage comme ni ñu amee habitude di ko def bés bu ne su 15 heures jotee. Ma fas yéene nag di ci ànd ak le grand caméraman di Pape Diagne. Kon Pape, defe naa ni yaa ngi may commencé di filmer mbooloo mi nekk fii ci ginnaaw. Kon dañuy ne coow dem ci biir, fas yéene def reportage bu am solo. Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar.
Yaay am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi, sant bi ak fan nga jóge?
Momar Siré Bari, maa ngi jógee Kër Mbaye Fall.
Ñu bëggoon xam sa tànk yi kër Thierno Moule Sow lan la?
Waaw, damaa feebaroon, damaa feebar.
Nga ñëw seet si sëriñ bi?
Waaw.
Mës nga ñëw fi?
Non, mosuma ñëw fii sax.
Alors bi nga ñëwee fi, nan nga gisee organisation kër gi?
Waaw, baax na.
Alors noo def ba ñëw fi, ba gis ba xam ni sëriñ baa ngi fi?
Seetaan YouTube laa doon seetaan. Seetaan naa ko presque 2 semaines comme ça. Après ma jël téléphone bi woo ko. Woote, yaakaar naa benn ndaw, benn ku jigéen, xale bu jigéen laa jot. Mu tegtal ma fii, mu ne ma yaakaar naa mercredi, mardi bale passé laa ko woo, mu ne ma léegi naa ñëw samedi parce que jeudi, mercredi, jeudi, vendredi du ngeen ko liggéey. Waaw, baax na, dinaa ñëw incha Allah.
Alors li nga jot a seetaan ci Thierno Moule Sow, lan nga ñu ci mën a wax?
Tax ma ñëw.
Loo ñu ci mën a wax tuuti?
Ma ne loolu moo tax ma ñëw, waaw.
Loo ñu mën a wax tuuti ci Thierno Moule Sow?
Li ma seetaan moom moo ma tax ñëw. Parce que dem naa fu bari, mais sëriñ yi du ñu wax dëgg de.
Avant ngay ñëw fii, dem nga ci sëriñ yu bare bare?
Dem naa fu bare bare bare, waaye.
Waaye fii daal am nga fi yaakaar bu mag a mag.
Fii am naa ci yaakaar, moo ma tax ñëw.
Ñu ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Yaay am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Tur bi, sant bi ak fan nga jóge?
Maa ngi jóge Tëngéej, tudd Ndeye Khady Wade.
Alors ñu bëggoon xam tànk yi fii lan la ci kër Alaaji Thierno Moule Sow.
Waaw, li ma indi fii nag mooy sama yaram moo diis, moo tax ma ñëw fii pour Thierno xoolal ma lan moo nekk ci sama yaram.
Alors mas nga ñëw fii?
Déedéet, c'est la première fois.
Nan nga gisee organisation kër gi?
Ah, macha Allah, macha Allah. Man démb laa fi ñëw, fi laa fanaan. Waaw, mais macha Allah, macha Allah, su ma fi gisoon loo xam ne tamit safaan la, maa moom sama gémmiñ. Waaye macha Allah, gisuma fi safaan, gisuma fi dara. Sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Alors mosoo ñëw fii, nan nga def ba ñëw fii ak noo xamee sëriñ bi?
Sama sœur bii moo fi mës a ñëw ànd ak sama yaay. Sama yaay Thierno rek lay seetaan. Ba Awa mu lay rek lañ koy oowe, Awa mu lay rek lañ koy oowe. Bu laa tëdd na jox ma sama dose, ñu jox ko Thierno. Bu ñuy génn, portable yëpp dañ koy def Thierno, tëj ko si biir, ndaxte ñett rek lañu, man ak kii. Ngoon bu ñu demee mel na moom rek moo fay des. Portable yëpp dañ koy def Thierno, tegal ko, bu jiyee mu jël ba sa des, waaw.
Alors yow di ngay faral di seetaan vidéo Thierno Moule?
Waaw, dinaa ko seetaan moom.
Léegi ci li nga jot a seetaan, lan nga ñu mën a expliquer un peu ci Thierno Moule?
Ah, li ma si mën a wax day mooy roy du niroo piir. Séentu asamaan jar la buuxante. Thierno mii Yàllaa ko samp, samp Yàlla la, doomu aadama mënalu ko dara. Day metti rek, wax ji day bare rek, waaye kenn mënalu ko dara, ndaxte Yàlla moo ko samp. Yonte Yàlla Suleymaan, samp ba ko Yàlla sampoon, moom lañ samp Thierno. Moo tax Thierno nañ ko xool nii te bàyyi.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di ziar man tamit.
Alors ñu bëggoon xam tur bi, sant bi ak fan nga jóge.
Man Seynabou laa, Seynabou Dia Dia.
Seynabou Dia. Fan ngeen jóge?
Jóge Mamel.
Alors ñu bëggoon xam lan mooy seen tànk fii ci kër Alaaji Thierno Moule Sow.
Ah waaye ma bëggoon ñëw rek seet si ko, dama feebar moo tax ma bëggoon ñëw seet si ko rek, waaw.
Alors mas ngeen ñëw fii?
Musuma fi ñëw, c'est la première fois.
Bi ngeen ñëwee, nan ngeen gisee organisation kër gi?
Waaw, baax na, organisation bi baax na, mais nag ah waaw, yéex na de. Waaw, mën nañu organiser, bien organisé kay.
Alors tey ngeen mës a ñëw fii, ñu bëggoon xam nan ngeen def ba xam Thierno Moule ba ñëw fi.
Dama ko dégg si YouTube bi, dama ko xool si YouTube bi rek, YouTube. Waaw, si laa ko kii xamee, laa ko gisee daal YouTube.
Ok, mais am na loo jotoo seetaan ci YouTube bi avant ngay ñëw fii?
Waaw, jot naa see seetaan tuuti rek.
Léegi ci li nga jotoo seetaan tuuti, nan nga ñu mën a wax un peu ci sëriñ bi?
Waaw, dama am si moom yaakaar, confiance rek si moom. Ma xam ne rek su ma ko gisee sama aajo mën na faju. Waaw, ma yaakaar si moom tamit, waaw.
Merci, jërëjëf, maa ngi lay ziar.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar, maa ngi lay delloo ziar.
Alors ma bëggoon xam tur bi, sant bi ak fan ngeen jóge.
Waaw, man Belgique laa jógee, maa ngi tudd Alarba Fall.
Alarba Fall.
Waaw. Jógee Belgique indi sama doom pour mu faju si ci Thierno Moule, parce que dama koy seetaan si YouTube bi. Damay commenter sax man. Waaw, yàgg naa ci seen kii bi.
Alors mas ñëw fi ah?
Non, c'est la première fois.
Léegi mosu leen ñëw fii, nan ngeen def ba xam Thierno Moule Sow pour ñëw fi?
Waaw, dañu laajte parce que tout le temps dañ koy wane.
Je veux dire pas laajte, mais nu ngeen xamee que y a un marabout boo xam ni Thierno Moule Sow mi ngi faj, ainsi de suite extra.
Si YouTube bi ma gis lu muy def, liggéey bu baax lay def, macha Allah. Waaw, man dama koy suivre bu baax.
Kon yaa ngi suivre bu baax vidéo yi.
Baax a baax a baax, lépp laay seetaan lépp. Depuis 2013 laa commencé seetaan Thierno Moule Sow. Man wax naa ak moom sax aussi.
Kon yow yàgg nga suivre Thierno Moule depuis 2013, de temps en temps yaa ngi wax ak moom téléphone. Alors beneen question mooy, comme yaa nga di suivre sëriñ bi, sûrement maîtriser nga bu baax vidéo yi, lan nga ñu mën a wax ci li nga suivre ci sëriñ bi?
Ah, bare na de.
Waaw, non, je veux dire nan nga gisee sëriñ bi, liggéeyam, ainsi de suite extra.
Macha Allah, man ma ne ko macha Allah, man Sow Sow Jinne laa ko tuddee, waaw.
Noo ko tuddee?
Sow Sow Jinne.
Soo Soo Jinne. D'accord.
Dama koy ne macha Allah Thierno Moule Sow, Sow Sow Jinne. Waaw, man noonu laa ko tuddee quand même, waaw.
Alors lan mooy sa, waaw, vas-y.
Waaw, li gis naa liggéeyam rafet na, te gis naa pourtant ku fi ñëw rek kontaan vraiment. Moo tax ma dem ma ñëfe rek fayal sama doom, fayal sama bopp pour ñëw fi gis ko rek, incha Allah.
Alors lan mooy sa kàddu gu mujj ci sëriñ bi?
Xanaa kontaan ci moom parce que liggéeyam sell na, rafet na, te macha Allah ko am yërmande la, waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va, maa ngi si jàmm.
Alors tur bi ak sant bi?
Ismaïla Mbaye. Waaw, Ismaïla Mbaye, sant Mbaye.
Ok, xam nañ ni ñi nga àndal yow la ñu indi. Alors mas nga ñëw fi?
Non, mosuma fi ñëw, c'est ma première fois.
Ma bëggoon nga commenter ma nan nga gisee organisation kër gi.
Ah, c'est bien organisé de. Waaw, affaire yi c'est bien organisé. On a beaucoup patienté nag.
Xam nga sëriñ bi?
Waaw, xam naa ko, waaw.
De vue ou bien?
Seetaan naa benn vidéo may boule de koum. Seetaan naa boobu, waaw.
Kon yow da ngay faral di seetaan vidéo Thierno Moule Sow?
Rarement nag, rarement. Damay xool quelques extraits rek, mais boobu seetaan naa ko au complet. Boule de koum boobu la seetaan au complet. Parce que sama yaay moom ko conseillé woon.
Alors est-ce que avant ngay ñëw fii daan nga dem ci yeneen ay sëriñ?
Waaw.
Mais amuloo ci satisfaction?
Non, am si, musuma si am résultat. Musuma si am résultat.
Mais léegi ngeen décidé pour ñëw ci sëriñ?
Waaw, yaakaar bu mag laa si am, waaw.
Alors sûrement yàgg nga di seetaan ay vidéo sëriñ.
Waaw, comme nu ma la ko waxee rek, boule de koum la seetaan, yeneen yi ay extrait rek lay seetaan.
Alors ci li nga jot a seetaan, ban commentaire nga ñu mën a defal ci le marabout?
Ah si, man c'est très impressionnant de, c'est très impressionnant parce que loo xam ne musuma ko gis daal laa gis si moom.
Dooy toog parfois di poser wu question ne waaw, mais un marabout qui soigne et puis qui filme les affaires en direct comme ça, loolu du la jaaxal parfois?
Si, dama ko doon wax sama yaay sax, daf ma doon jaaxal, waaw, dama ne waa sutura bi nag.
Mais à distance, est-ce que parfois dooy am doute nga naan waaw, mais ñii di daanu, alors boo ñëwee fii nga gis affaire yi mu nekk réalité, loolu aussi dooy toog parfois comme ñenn ñi nu ñuy def parfois?
En fait.
Parce que de loin parfois da ngay yaakaar que ni mise en scène la.
Waaw, au début mën nga yaakaar loolu, mais dama xam ni tam bu ma seetaanee boule de koum boobu, kooku lu mu doon wax, dama xam ni nit si man mënul wax loolu. Loolu moo tax gëm naa ko.
Alors lu mu laaj bu mujj bi, bon, sa dernier mot lan la ginnaaw bi nga ñëwee fii et puis yaa ngi fas yéene gisante ak sëriñ bi, gis nga li muy def, alors lan ngay wax sëriñ bi?
Damay des fois il fait du bon travail rek, loolu laa wax. Waaw, te ma ñaan tam gis ko et tout se passe bien, waaw.
Merci, à bientôt, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar.
Fay naa la.
Ana Babali Mansa?
Kiyamaan mu ngi Équatorial Guinée.
Alors Adama Barrow, nu mu def?
Mu ngi ci jàmm.
Mbaa bi mu ñëwee ba léegi lifin bi am na changement?
Non, changes amut.
Amul.
Amut.
Lu tax?
Ah.
Lu tax amul changement?
Non, Adama Barrow daal fu mu nekk ni projet la nekk di jeexal bu Babili Mansa bu mu fa bàyyi yoon.
Ah, kon Babali Mansa daal moo tane woon Adama Barrow.
Of course, 100 yoon.
Kon instant bi Gambie mooy loolu quoi.
Mooy loolu de.
Alors fi ma waroon njëkkee sax mooy tur bi, sant bi ak fan nga jóge.
Ah ok, maa ngi tudd Roxi Sané. Maa ngi jógee ba Gambie.
Alors ñu bëggoon xam lan mooy seen tànk fii ci kër Thierno Moule Sow.
Ah ok, dinaa kontaan loolu pour tontu la si question boobu. Ah man de suma suñu tànka bi fii nii pour ñu ñëw fii nii, am talaata la ñu jógee Gambie. Ñu ñëw bi fii nii, Yàlla ñëw def ak ñu ñëw fii nii ba si ñu egg si fii jaama. Waaye dat dee bu ñu ñëwee dañu fekkee ne bés boobu dañu da ngeen wàcca liggéey bi.
Mooy talaata.
Mooy talaata. So ngeen ñu xaar ba samedi bu ci neexee Yàlla. So ba tey comme que mission moo ñu tax a jógee suñu dëkk bi ñëw fii nii, il faut ñu jël time boobu daal. So moo tax ñu toog ba bési tey jii nii samedi bi, ñu ne dinañ xaar fuñ dee dëgg turam bi, gisuñu ko, il faut ñu xaar ko. Moo tax ne ñu toog tey bési tey jii nii fii nii.
Mas ngeen ñëw fii?
Non, mosuñoo ñëw fii, bi mooy suñu first time pour ñëw fii nii.
Alors bi ngeen ñëwee fii, nan ngeen gisee organisation kër gi?
Ah, bu ñu ñëwee fii nii moom kay sant suñu borom because of dañu welcome nice. Waaw, because of ñu fekkoon ci bunti kër gi, dañu ñëw ñu explain suñu problème bi, ñu ne leen amut benn problème. Bu ñu duggsee si biir tamit di same thing, dañu welcome nice. Waaw, so amuñ benn problème fii nii, fii moom mu ngi overall nice.
Fële ca Gambie, di ngeen di faral di seetaan ay vidéo sëriñ bi?
Am sëriñ bi man de xaw ma ko, waaye suma raka moo ko xam, te suma raka moom nekkut fii nii. Waaye bu mu ñëwee si tukkiyam bi si la ma doon wax ne am na benn sëriñ bu ma day gis si YouTube bi, waaye sëriñ bi nekkut fii, mu ngi Dakar. Waaye mbiram daal kontaan naa ci loolu bu ci sëriñ bi bu baax a baax. Ma ne ko ne amut benn problème. Mu ne ma ne bëgg naa ñu dem foofu. Ma ne ko ne amut benn problème, mun nañ faa dem. Ma ne waaye mag yi wax nañ ne ñu ne fu sa jaama nekka di nga fa egga, waaye ki nga xam ne daal sa jaama nekkut ci kooku doo fa egga. Waaye bu ma gisee daal ñu def effort bi ñu ñëw fii, si la ñu xam ne kii moom suñu bos la, waaw.
Dooy seetaan vidéo yi, mais am na loo dégg ci sëriñ bi. Ñu ne mi ngi koy def loolu, lan nga ñu ci mën a wax?
Duma dee seetaan vidéo, suma raka moo dee.
Doo koy seetaan, mais dégg nga ñuy wax ci sëriñ bi.
Dégg naa turam bi niñ dee waxee ci moom, mun na faj te ku ci ñëw daf ko dee jàppale. Fajam bi moom kay alhamdulilah, nekkut ne faj bi nga xamee dee def ko dee boole ak tapale, lu set wicc la ci moom. Waaw, liggéeyam bi moom dafa set wicc ci moom, waaw.
Alors ñun fan yi ñi ngi préparé pour ñëw Gambie. Ma bëggoon nga wax ak mbokku Gambie rek ci TMS TV, nga ne leen TMS TV ci semaine bii di ñëw dañu ñëw Gambie def fa benn reportage bu am solo. Ma bëggoon nga lancer benn appel waa Gambie, nee leen semaine bi nañ ñu xaar, ñi ngi ñëw.
Ok, so xaaral ma impose olof bi. Waaw, ah, Gambiyankol mbaali konton na al tola na al kontoŋo la because on felen naata Dakar jang bari kontanta baakele kabirin naata jang gayol ye welcome le kuke montana o tana soto jang. So sayna ngalon ko Gambia ni Sénégal mbe bakilin fakilin neti, but gayol ko ibi nalale na diyata mansa baye. So Gambia, you are welcome. Ha fanan be kontande mbal batu kanne alma aliye bojan kayra kono aliyen tara Gambia kono kayra kono ha.
Alors nee leen sëriñ bi dana def déclaration ci biir semaine bi, bu ñu waree dem foofu dina wax ban hôtel la ñuy loger ak waa Gambie fan la ñuy fekk pour ñu mën leen jël ñoom ñëpp en interview. Maanaam sëriñ bi dana def déclaration fan yi, wax ñun bu ñu fa ñëwee ban hôtel la ñuy nekk pour bépp fan sama ak taalibeem fekk ñu foofu, ñu tàllal la micro nga wax.
Ok.
Ta i ko moro ñiŋ ko daal Thierno Moule i ka la moolu ñanta naa la i be délégation le taa la pour ka taa Gambia. Ay momo min jaara i siŋo se futanoo jee daame i ba i jiyaadu la i maa fo foloo but i jiyata daawo daatu rek Gambianol i be al kalamutandi la le pour ali ye naa futa wo dulaa ñiŋ to wo dinkiraa ñiŋ to. Momo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a siŋo samba naŋ fo Dakar jaŋ fo Thierno Moule ye a jaara i be daani la le momo i se futa naŋ noo wo dulaa ñiŋ to haa.
Ça va bien, noo def?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant bu wér.
Alors ñu bëggoon xam tur bi, sant bi ak fan nga jógee.
Assane la, maa ngi jógee Thiénaba.
Assane comment?
Fall.
Assane Fall. Yaa ngi jógee Thiénaba.
Thiénaba Seck.
Thiénaba Seck. Alors ñu bëggoon xam sa tànk lan la fii ci kër gi.
Thiénaba laa dëkk, mais maa ngi jógee Italie. Dama jotoon a jëflanteeg sëñ bi, mu amoon ay garab yu ma joxoon, ma utiliser ko. Waaw, sant ci suñu borom, gis ci xéewal yu bare bari, waaw.
Kon mas nga ñëw fii ci kër gi?
Loolu jëflanteeg moom yëpp maa ngi fële.
Alors bi nga ñëwee fii ci kër gi te mosoo fi ñëw, nan nga gisee organisation kër gi?
Waaw, lépp bien moom, organisation bi moom macha Allah, lépp kon ni ma ko daan gisee ci vidéo yi rek, parce que damay suivre Thierno à chaque fois. Organisation yi li ma gis moom lépp jaar na yoon, li ma jot a gis macha Allah.
Noo def ba xamanteeg Thierno Moule Sow?
Thierno moom sama papa ma boole moom.
Fii Sénégal?
Non, mi ngi fële moom. Daf fi ñëwoon Vacances, waaw.
Italie.
Daf fi ñëwoon vacances, moom fexe ba boole ñu, mu jox ma ci garab yi ba ma utiliser ko.
Da ngay faral di seetaan lu bari ay vidéo Thierno Moule?
Suivre à chaque fois.
Alors lan nga ñu mën a wax ci Thierno Moule Sow?
C'est extraordinaire moom, ko amul fenn la ku Yàlla wàccale ci kaw suuf moom, lim ko may moom rek la ko defal. Gis moom musuma gis benn mbindeef mu mel ni moom. Waaw, affaire boobu bu yéeme la, c'est bu yéeme la, parce que dund naa loo xam ni lu doy doy waar loo xam ni Thierno moom moo fa moom moo
Moo ko saafara.
C'est musuma gis lu mel ni moom dëgg Yàlla.
Alors sa kàddu gu mujj.
Waaw, di sant rek, di sant Thierno bu baax a baax sax, di ko gërëm. Moo taxoon ma ñëw fi tey doon ko ziar si, indi ko ay quelques tranga, waaw.
Moo taxoon nga ñëw?
Moo taxoon ma jaar fi doon ko ziar si, waaw, loolu rek moo taxoon ma ñëw fi.
Jërëjëf, merci. Suñu mbokk yi, amoon nañ vraiment mbégte ak kontante. Dégg ngeen liñ leen fi jot a jëlal lépp ci biir mbooloo mi, ay témoignages yu am solo. Am na ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Gambie, am na ñoo xam ne ñi ngi jóge ba Belgique, comme soxna Sele toog ci sama wetu ndeyjoor. Am na koo xam ne également mi ngi jóge ba Italie. Ngeen dégg léegi mu wax ay kàddu yu am solo ci sëriñ bi. Nee na mosul gisanteeg sëriñ bi, dañuy jëflante depuis Italie, sëriñ bi di ko defal li mu koy defal, mu am ci satisfaction, am ci kontante te gisante wut ak sëriñ bi. Mais également dégg ngeen sànq yeneen témoignage yi nga xam ni wax nañ ko ci sëriñ bi. Sëriñ bi également sànq dégg ngeen li mu wax lu am solo, parce que nee na lépp lu muy def Allahu, léppam Allahu la. Mu defoon ñu ci aussi ay commentaires yu am solo. Dama ne mbokk yi ñi jóge Tëngéej aussi dégg ngeen li ñu wax sànq ci sëriñ bi. Soxna si nee na roy du nuroog piir, te séentu asamaan jarul buuxante. Kon defe naa ni sëriñ bi li ko Yàlla may moom rek la ko Yàlla may ci kaw suuf, muy duma jinne yi di leen tuubal fii ci kër gi. Defe naa ni loolu am na solo suñu mbokk yi. Kon sëriñ bi nañ koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal muy am kattan. Période nag pandémie la ñu nekk, muy Covid 19. Gis ngeen cas yi mi ngi jël ay proportions yu inquiétantes chaque jour, muy am ay morts, am ay cas issus de la transmission communautaire. Kon mbokk yi, dee leen teel di ñëw 8 heures di leen fekk fii, sëriñ bi jël ñi muy jël, parce que 21 heures mooy couvre-feu, te normalement avant 21 heures dañuy wàcc. Kon fan yi également dégg ngeen suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi jógee Gambie, laaj nañ leen également, ñi ngi leen doon wax ñu transmettre ñu benn annonce boo xam ni fan yi ñu nit dañu fas yéene dem Gambie, dem fa def fa juma mubarak, interviewé képp koo xam ni fan si Thierno Moule nga, képp koo xam ni également yaa ngi Gambie, jaar fii ci kër gi aussi daañ la fekk foofu interviewé la. Kon defe naa ni lii lañ leen indiloon tey ci samedi di seen grand reportage, di leen jox dig daje suba même heure. Jërë ngeen jëf.